Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Mbokk yi, ñaaw njortu, ku ne xam na ne baaxut, waaye mucc ci yombut ndax matadik doomu aadama. Te ñaaw njortu bari na njombe yu mu jur ci société bi, ndax bari na lool mbokk gu yàqu te ñaaw njortu yàqu ko. Bari na sëy yu tas te fekk ñaaw njorta ko tas. Bari na mbooloo mu doon ànd ànd bu rafet, ay njariñ yu bare bari mënoon cee juddoo, ñaaw njortu ñëw tas mbooloo ma, tàqale leen, féewale leen. Bari na sax ñuy xuloo ka xeex te fekk ñaaw njorta fa jaar. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ba tax na lislaam ci njàngaleem yu am solo yi xàllal ñu yoon yoo xam ne buñ ci jaaree Yàlla mën nañoo musal ci ngaañ ngaañ yi ñaaw njortu mën a jur, muy conséquence négative yi mu mën a indi. Moo tax Yàlla subhaanahu wa taala ci téereem bu sell bii di Alquraanul Karim mu naan: baada audu billahi min alshaytaani arrajim, bismillahi arrahmani arrahim. Yaa ayyuha alladina aamanu ijtanibuu kathiran min alzann inna bacda alzanni ithmun. Waaw, nee na yéen ñi gëm Yàlla, dee leen moytu lu bari ci njort. Waaw, dee leen moytu njort yu bari, ndax bari na njort yu nga xam ne bàkkaar kase kase lay jural boroom. Mu mel ne kon njort am na. Lii dañ ciy dégge ne kenn du ne njort amul, njort lu am la, ndax bu amutoon, waay waay Yàlla du ko tudd, te Yàlla tudd na ko. Te mën na nekk njort lu rafet comme mën na nekk njort lu ñaaw. Waaye yoon wi ñu Yàlla xàllal mooy kenn ku ne ci ñun dafa war a am ak teey ak yewwute goo xam ne bu ko njort lu ñaaw ganee, mu fexe ba xam ni muy mucce ci ngaañ yi, ni muy mucce ci conséquence négative yi, ba nga xam ne njort lu ñaaw du ko cuuneloo, du ko cuuneloo. Waaw, lépp lu Yàlla ne nañ ko moytu kay, loolu lu am la, et puis lu dangereux la aussi. Waaw, moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feelu Alqur'an ne: iyaakum wa dhanna fa inna dhanna akdabul xadiis. Buxaari soloo na ko. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dee leen moytu, dee leen moytu njortu, surtout njortu lu ñaaw, dee leen ko moytu, surtout itam njortu ba noppi di wax. Waaw, li nga njortu, li nga yaakaar, wala nga defe ko, wala nga foog ne am na, ba noppi nga jàpp ne lii am nga ci lu la leer nàññi, mel ne daal am nga ci ay preuve, sañ a dem ca pénc ma, ca mbedd ya, ca jotaay ya, ca grand place ya di ko fa wax. Ba noppi nag am fit wu toll ne nag Di catégorique nag, ñeme ci lool, dëgër ci fit. Waaw, di ko wax ca mbedd yaag, pénc yaag, grand place yaag, réseaux sociaux ya, taal sa live. Waaw, diw takk na diw, diw sàcc na diw, diw tëj nañ ko kaso, diw violé na, diw def na nangam, te ci njortu dong dong nga ko teg. Yonent bi ne: iyaakum wa zanna fa inna zanna akdabul xadiis. Moytu leen njortu di wax, ndax njort di wax mën na dema dem ba yóbbee nit ki mu nekk waxkatu la ca ginnaaw dëgg. Waaw, à la limite sax mën na tax nit ki nekk ki dàqa wax lu dul dëgg. Yonent bi ko wax sallallahu alayhi wa sallam: iyaakum wa zanna fa inna zanna akdabul xadiis. Moytu leen njort di wax. Daan ne bu ngeen di wër champion wu waxkatu lu dul dëgg yi, man ngeen a jàpp ci loxol kiy njort di wax. Kiy njort ba noppi la mu jortu fu ne mu wër fa ci jotaay yi di ko fa wax, ba noppi ñeme ci dëgër ciw fit di ko wax ci réseaux sociaux yi, di taal live TikTok am di ko wax. Nee na kooku mooy champion wu waxkati la ca ginnaaw dëgg yi. Loolu lu jar a bàyyi xel la. Ndeke am na koo xam ne mooy champion wu fenkat yi, te mooy kiy njort di wax. Waaw, diw takk na diw te fekk araam, diw tëdd na diw, diw tëj nañ ko kaso, diw détourné na, ainsi de suite, ainsi de suite. Te ci njortu rek nga ko teg, amoo ci preuve de. Waaw, moo tax Sëriñ Tuuba al Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul radiyallahu taala anhu indil ñu njàngale mu ama am solo ci ni ñuy moytoo ñaaw njortu di ñu yàqal, ni ñuy fexee ba ñaaw njortu du ñu yóbbee ci ñu meroog nit, ñu féewaloog nit, ñu tongoog nit, abandonné ko. Maanaa pour ñaaw njortu daal du yàq suñuy relation. Sëriñ Tuubaa indil ñu ci njàngale mu kawe kawe moo xam ne mi ngi ko tibbee ci ñaari aaya. Aaya bu njëkk bi mooy innamal muminuuna ixwa, biy tekki ñi gëm Yàlla, ñi gëm Yàlla rekk rekk ñooy ay mbokk. Aaya bu ñaareel bi mooy inna shaytaana lakum adu fattaxiduuhu aduwa, te mooy seytaane rekk moo leen mat noon. Kon kuy wut noon nayam ci seytaane, parce que nit matul moroomu nitam noon. Ndax man mii lu ma la contre contre mënumaa fexe ba fekk Yàlla programme la ci ñi war a dem aljanna, ma changé programme bi yóbbu la safara. Te seytaane mooy fekk nit koo xam ne amoon na possibilité dem aljanna, mu yàqal ko yàqal ko ba dévier ko, jaarale ko yoonu safara. Innama yad'u xizbahu liyakunu min ashaabi sair. Kooku pexem seytaane la. Kon moo tax mu ne seytaane dong moo leen mat noon. Ngal la waaye kuy wutati noon, kuy wutati noon na yam ci seytaane. Waaw, waaye Sëriñ Tuubaa lim ñu indil ci ñaari aaya yi ci njàngale mi mooy dane innamal muminuuna ixwa, ak teey la, ak teey la. Inna shaytaana lakum adu, ay nax la, ay nax la. Waaye teey gi ci innamal muminuuna ixwa nëbbu na nax yi ci inna shaytaana lakum adu. Lii la Sëriñ Tuubaa wax, mbokk yi, ñu jàngat ko. Maanaa lii buñ ko xóotalee kon day mel na Yàlla, day mel ne Yàlla, ngeen baal ma, li mu bëgg mooy ñu ànd bennoo juboo ci lu baax. Seytaane nag li mu bëgg mooy ñu tàqalikoo, tasaaroo, féewaloo. Léegi nag innamal muminuuna ixwa garde-fou la, garde-fou la, élément de sécurité la, agent de sécurité la bu ñu Yàlla tegal ngir seytaane mi nga xam ne mooy yàqkat bi Duñu mën a yàqal suñu bennoo, duñu mën a tasaare, duñu mën a féewale. Waaw, ci nax yi ci inna shaytaana lakum adu, teey gi ci innamal muminuuna ixwa nëbb na ko, wala teey gi ci innamal muminuuna ixwa nëbb na nax yi ci inna shaytaana lakum adu. Kon seytaane dañuy njort loolu ñaaw ci suñu xarit bi, suñu mbokkum jullit mi, ngir bëgg ñu abandonné ko, ngir bëgg ñu mere ko, ngir bëgg ñu bàyyi ko. Waaye bala ñuy jël décision di ko abandonné wala ñu koy bàyyi, nañu jëfandikoo teey gi ci innamal muminuuna ixwa, muy garde-fou bi, xam ne kii ñu bëgg a bàyyi, bàyyi ko suñu défaite la, suñu échec la, jàpp ko mooy suñu ndam, te duñ nangu mukk seytaane du ñuy yóbbe ci échec. Allahu akbar. Waaw, waaye mbokk yi, garde-fou baagoog, même bu dee lii théorie la sax, ci pratique yi mag ña daan nañ ci dund lu ama am solo, di ci joxe exemple yu riche, rawatina soxaaba yi. Ma nettali leen loo xam ne defe naa ne yàgg naa leen ko nettali, te mooy diggante Seydina Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu ak Saad Ibnu Abi Waqqas radiyallahu taala anhuma. Dafa am benn bés Saad Ibnu Abi Waqqas romb Seydina Umar ibn al-Khattab ci péncum Màkka mi, nuyu ko. Moom Saad moo nuyu Seydina Umar, te Seydina Umar fayu ko. Yëf yi ub boppam, ëlëm ko, waaye jëlul décision de. Mi ngi jort waa Umar moom lu tax fayuma, mbaa dama mere, mbaa dama xeeb, mbaa du nangam, mbaa du nangam. Bu doon ñun la nag, dañuy jël décision rek rompre relation bi, dagg Umar wàcc. Waaw, damay jéem a jaay affaire, day jéem a cinq cinq lu, day jéem a fuuy fuuy lu di. Waaw, waaye dina xam ne gënuma. Waaw, fii moom koo fi gënul gënu la. Fii moom boo yëkkatee sa loxo ndijoor bii ne faaliwuma kenn, yëkkatil càmmoñ bii ne kenn faaliwuma. Waaw, daa di commencé nag di ko wan ay attitude een ak yooyu. Waaye Saad Ibnu Abi Waqaas, yonente bee ko yar sallallahu alayhi wa sallam, du doxale noonu. Nan la def jamono jooje? Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam làqu na, wuy jina borom bi subhanahu wa taala, waaye Seydina Abu Bakar moo fi nekkoon di xalifa. Saadi ca Seydina Abu Bakar la dem radiyallahu taala anhuma, ne ko man day dama jaaxle. Seydina Abu Bakar ne ko luy sa jaaxle? Mu ne ko Seydina Umar laa romb nuyu ko fayuma. Ñoom nag daawuñ jëw. Seydina Abu Bakar dane ko loolu daal ngir mu leer, dangay woo Umar ba mu ñëw, mu teew, nga teew, nga waxaat ko fii ñu lijjanti ko. Saadu dem ca Seydina Umar ne ko wuyul Seydina Abu Bakar. Seydina Umar ñëw wuy si Seydina Abu Bakar ni Siddiq. Seydina Abu Bakar bi ko Seydina Umar wuyusee, Seydina Umar taxaw, Saadu taxaw. Seydina Abu Bakar wax Saadu ne ko delluwaatal ci li nga waxoon. Saadu ne ko man day dama romb Seydina Umar mii nuyu ko te fayuma. Seydina Abu Bakar ne ko ah Seydina Umar, loolu loo ciy wax? Umar ne ko Saad de tayoo tey gisuma ko ba may nuyoo ka ñàkk a nuyu wala ma koy faye ka ñàkk fay. Saadu ne ah man de nuyu naa la. Waaw, dofuma, jinne jàppuma, nelawuma, gëmmentuwuma, naaxuma. Werante wa yàgg lool tam metti, waaye ba mu demee ba werante bi nara ëppi loxo, Seydina Umar dana ko waaw léegi xanaa koy gis de dina am foo ko gisee, ban bërëb? Léegi foo ma gisee, ban bërëb la ak ban waxtu la? Saad ne ko ginnaaw jullik suba tey la, ginnaaw jullik suba ca péncum masjidul xaraam, péncum Màkka mi, foofu laa la gisee, romb naa la fa nuyu la. Seydina Umar xalaataat ne hee, kon de mën na nekk, ndax tey biñ jullee suba ba noppi toogoon naa foofu, toogoon naa ca péncum Màkka ma, waaye boo ma fa rombee te nuyuma te fayuma la de, bay boo nga xam ne booba day dama nekkoon ci xalaat yu xóot a xóot, du ñàkk yitte, du xeebeel, du ñàkk faale. Waaye kon xam naa danga ma romb tombeek Ma nekkoon ci xalaat yu xóot yu ubboon sama bopp ba mënuma woon a xàmmee kuy romb ak ku dul romb, kuy nuyoo ku dul nuyoo. Daal ne ko li ma doon xalaat mooy dama doon fàttaliku ca jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam jamono yim doon dund ak ñun, benn bés mu dajale woon ñu, doon ñu waar ci ñaan gi Yàlla njëkk a nangu ci biir géej, te mooy ñaanug yonente Yàlla Yunus ga. Wa dhannuuni id dahaba mughadiba fa dhanna an lan naqdira alayhi fa naada fi dhulumaat an laa ilaha illa anta subhanak inni kuntu min alzalimin. Mu ne loolu laa doon fàttaliku bés ba ñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam dajale woon ci ak dundam, doon ñu waar ba ñuy fàttali ñaan gi Yàlla njëkk a nangu ci biir géej, te mooy ñaanug yonente Yàlla Yunus ga. Loolu laa doon fàttaliku ba mu yóbbu ma fu sori, ba ma mel ne ku absenté. Kon xam naa ne ci moment boobu nga ma romb nuyu ma te yëguma ko. Saadu ne ko ah waaw kay, sama xel a ngi soog a dal. Seydina Abubakar ne leen waaw kay, kon léegi joxante leen loxo. Waaw, ñu daal di joxante loxo, mbir ma ne cocc réglé wu, ñu continuer di àndaat ci jàmm. Mbokk yi, li ma bëgg a wax mooy kon ndeke njortu lu ñaaw mën ngaa baax lool te teewut mu lay dal. Waaye fi nit ñi di rawantee mooy ku ko dàq gérer. Kan moo dàq gérer njortu lu ñaaw ba du la def loo lu lay cuuneloo wala luy jur ak réccu. Foofu la ñu rawantee. Waaw, boo naree njort lu ñaaw, na nga ko gérer ak sago. Waaw, na nga ko gérer ak sago. Mag ña ca jamonoy saxaaba yi ak sax suñu mag ñu baax ñi, xam nga ñoom pour société bi mën a stable, nga xam ne dara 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 du ébranler stabilité société bi, dara du secouer stabilité société bi, dañ doon teg ay garde-fou, organiser société bi ci ay normes yoo xam ne dëgg-dëgg ñi war a ànd dinañ ànd, kenn du meroo, kenn du xuloo, kenn du féewaloo, wala boog bu dee am du bëri. Garde-fou yooyu nag moo commencé effrité wu, parce que suñu société toujours rek dafay gën di occidentalisé wu, di gën di occidentalisé wu rek, ñuy gën di roy tubaab yi. Waaw, te yàgg naa leen ko wax, le modernisme ne peut pas bien être sans accompagner de la dégradation de certains mœurs. Waaw, loolu mooy li ci nekk. Modernisme moom mën na tax ñu ñàkk suñuy précepte islamique. Waaw, mën na tax ñu ñàkk itam suñuy valeur morale, valeur cardinale yi. Loolu rekk la demee. Moo tax jamono yi mbooloo yi di tas rek, ndax ñuy juboole ñoo bareetut. Moo xam famille yi, moo xam sëy yi, daayira yi, association yi, parti politique yi, ONG yi, ainsi de suite, ainsi de suite. Waaw, ndax dama leen waxoon, kilifa yu bari jamono jii ñemeetuñoo assumer seeni responsabilité ci juboo. Ndax lan? Njaboot gi ñoo tëradi, te joxe cër néewuma jeex na fi, waaye moo xaw a tumuranke. Ba dangay bañ di dajale sag njaboot, moo xam famille ba la, wala waa daayira ba, wala waa association ba, wala waa ONG ba, naan dangay juboole di dox médiation, far ñu ñàkkee la ca teggin wala ñu manqué la ca de respect. Yooyu yépp ñu bari dañ koy ragal. Waaye li ñuy wax rek, ku amul kilifa amul, waaye ku nangu ñu yilif la ak ku nanguwul ñu yilif la moo am. Même boo demee sax ba gisatoo ku lay yilif di la orienté, jëlal alquran ak hadis ak njàngale mag yu baax yi, mën na lay yilif di la orienté ba ñaaw njort bu ñëwee nga ànd ak sa sago ba du la def loo looy réccu. Waaw, di moytu les pensées négatives et les suppositions. Waaw, les pensées négatives Et les suppositions. Nit def dara rek, romb la, nuyuwu la, nga daan waaw léegi damaa commencé xeeb, waaw léegi kay moom daf maa commencé wan ne maa la ëpp alal wala maa la raw, ba tax mu may jéem a xeeb. Waaye koo xeeb xeeb na la, commencé koo mere yow itam di fayonteeg moom, ëpp nay def. Nit ba la rombee nuyuwu la wala nga nuyu ko fayu la, xalaatal lu rafet rek. Del jàngat li ñuy tuddee les humeurs des moments. Man de loolu dama koy jàngat ci nit. Nit saa yu mel ne laa jàkk, li may njëkk jàngat mooy ci ban humeur nga nekk. Les humeurs des moments. Nit ki mën nga koo fekk mu mer wala mu tiit wala mu jaaxle wala mu doon xuloog soxnaam wala ay doomam wala ñu tàgge ko ku faatu wala mu feebar wala yu mel noonu. Ba tax na su boobaa nag day absenté, day jaxasoo. Mën nga koo romb nuyu ko te du la fay. Ndax lan? Yàlla xam ne ne xelam demul ci ne nuyu nga ko, gisu la sax. Mën naa am mën na laa romb itam te nuyuwu la, fekk sax Yàlla xam ne ne boo ko laajaatoon xamul fan la la rombe ak fan la la gisee. Waaw, moo tax toujours nañuy am ay préjugés favorable. Préjugé favorable moom daal nuyuwu la, xalaatal ni ah mën naa am dafa feebar, ay mën naa am xam naa problème mu kër yi rek ak problème mu famille yi, mën naa am xëy na dafa am benn mauvaise nouvelle wala nangam nangam. Yooyu buñ koy def, Yàlla mën nañoo musal bu baax a baax a baax ci conséquences néfastes yi nga xam ne ñaaw njortu mën na koo jur. Tey moytu nag li ñuy tuddee spéculation. Waaw, ba ci wàllu politique, ñaar ñu war a ànd di ànd, nga naan diw ak diw xuloo nañoo, diw ak diw kay comme xaj ak muus léegi, te déggoo diw wax, déggoo diw wax, kenn ci ñoom ñaar waxul ca moroom ja, nga commencé di def spéculation, diw ak diw kay rupture am na wala nangam. Déedéet, yow fexeel bay ñaan ñu àndaat, ndax bu ñu àndee rek njariñ juddu. Nañ ko bàyyi xel mbokk yi. Kon damay jéem taxawandi fii di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter, di aimer, ndax fi la njariñ yi di gën yaatoo. Jàngeen jëf, wassalaam.